Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci première édition fi nga xam ne mooy trade fair bi nga xam ne waa Sàmm Gi Association ñoo koy def fii ci Independence Stadium. Grand, ziar naa la.
Waaw, Samagal, ñu ngi leen a nuyu. Waaw, di leen gërëm man beneen yoon, di kontaan ci seen teewaay, ndax ay semaine si gannaaw rek ñëw neen Dakar, ngeen teeru ñu teeru bu rafet.
Macha Allah.
Waaw, si kër Sidi Ndaw. No ñuy dox si town yi Dakar bi sax, yéen ak ñu topp. Waaw, loolu yëpp ñu ngi ko doon toppaat après si internet yi. Waaw, soo ñu rafetlu daal seen teewaay tey bu baax a baax a baax.
Tur bi nan la?
Ibrahima laa tudda, man maa tudda Ibrahima Marong.
Ibrahima Marong.
Waaw, ñu bari Waaw, man Gambien laa, ñu bari di ma ooyee Ibu Jaañ tamit.
Gambien nga?
Yeah, waaye Sénégambien laa man. Suma yaay, suma papa yëpp Sénégal leen dëkka. Waaw, waaye suma yaay nag moom fii la gën a spend time. Suma yaay daanaka bu moo ñëw fii nii daal mu ngi nekkoon xale. Waaw, waaye Waaw, ñoom ñëpp Sénégal lañ juddoo.
Sénégal la juddoo?
Man maa ngi am raka yu ma bokkal benn papa boo xam ne ñëpp sénégalais lañ. Suma papa tam Sénégal la dëkka.
Sénégambien.
Waaw, man Sénégambien laa, waaye nag man Gambie laa xam.
Gambie nga xam.
Man laa suma ñëw laas ñëw Dakar bi mooy suma first time ñëw Dakar, waaye Gambie laa juddoo.
Mooy sa first time.
Suma first time may ñëw Dakar. Waaw, so ma ñëw, éleveurs yi teral ma.
Teral la.
Waaw, ma dem si éleveurs yi ngonk yi nekk Sénégal. Ñu teral ma teral bu mucc ayib.
Macha Allah.
Waaw, gën maa motiver. Waaw, léeg-léeg da ngay dem ba yàgg.
Nga bëgg a découragé.
Da nga dee bëgg a découragé.
Nga dem ñu motivé.
Waaw, nga dem ñu motivé. Xam nga tey soo demee nga jàkkaarloo ñoo xam ne ay millionnaire lañ, dëkk ay taax yoo xam ne nii xëy na gisuloo ko fii sax. Ñu wan la seen pàkk yu njëkk yi ñu ngi ko jëndee si éleveur, si xar, wala ñu ngi xam nga seen samp yu bari. Yow nga gis ne yaa ngi fii di yar sax, yow prix yu ndaw yi ngay laaj fii nit sax, te xam nga gars yi di ko gisee ko lu seer.
Gisee lu seer.
Waaw, soo daf dee dem ba yàgg nga gis ne mbaa lu jar la, lu ko jar la. Waaw, loolu daf dee bokk si li nga xam ne daf ñu dee sonal.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag lii moom mbégte la, buga buga la. Waaye nit ki moom de li ngay def rek na nga ko buga. Luy problème yi éleveurs yu bari sax tey di dugg si élevage moom, dañ dégg ne xaalis ang si rek ñu naaw dugg. Te xar yi buga buga moo war a jiitu lu mu munti nekk. Su boobaa leneen lu la si fekk rek daf dee nekk comme buuñaa daal.
Yow moom nante.
Waaw, waaye nag boo si duggee te dërëm yi nga si dégg rek tax nga dugga si, ñu bari dañ si dee loru.
Dëgg la.
Waaw, loolu tam jar na bàyyi xel. Bul dégg ne xaalis am na si wala dégg nga ay millions yu ñoo jaayee xar rek tax nga daw rek yow tam dugga si noonu noonu.
Waaw, day métti.
Na ko buga buga lal daal. Soo see dugga na nekk loo xam ne passion la, sa buga buga la. Nit ñi di téye ne ndax yaa ngi wér wala wéruloo, ngay téye ay 2 waxtu taxaw di xool xar. Nit ñi di nelaw. Nga xam ne nag yow yaa ngi fekk feebaruloo façon feebar boobu rek. Yow jaragul nekk éleveur, jaragul ngay dugga.
Dëgg la. Léegi tey kii sa farm mu tudd?
Waaw, fii mooy Honorable Marong's Farm. Man nag damaa def suma bopp honorable. Comme député yi ni leen waxee honorable.
Nga def sa bopp.
Waaw, man ma def suma bopp honorable. Ma maanaam honorable mbedd mi. Man honorable, waaw, di xeexal waa mbedd mi daal. Waaw, man kàddu mbedd mi.
def kenn Loolu looy àdduna.
Waaw, mooy na.
Yow gëmal sa bopp rek.
Waaw, léegi moom mooy honorable. Léegi ma tuddee ko Honorable Marong's Farm. Lii nag tur bi dañ ma ko yàgga di ooyee depuis bi ñoo dem école. So moo tax mujjee gi ñu bari sax ñoom honorable bi lañ dagg rek ni ma ko ooyee.
Honorable.
Honorable. Léegi nag ma dóor ko Honorable Marong Farms. Waaw, man député yi sax dañ may ooyee honorable.
Ah, mais dafa am loo xam Yàlla moo koy def, kenn mënu ci dara.
député sax Man suma député sax honorable la may ooyee. Waaw, Ablaye Cissé moo xam na si dara.
Léegi tey kii nga di kan la?
Waaw, kii mooy Star Boy. Star Boy xar bi nag star bu siiw la moom, parce que ñun tamit xam nga fu nekk lañ ko dee dugal. Star Boy, waaw, moom ku ma toppa social media, waaw, wala si groupe yi WhatsApp yi nii, di nga gis ne dama ko dee dugal trop. Waaw, moom ngañ moo ma ko jox, ngañ. Grand ngañ MLJ number one box numéro 1. Moom moo ma jox maal bi.
Muy Sophia Boy.
Pour ma liggéeyee ko, waaw. Waaw, moom suma grand bu.
Ñaata moo la am?
Bii moom léegi kay am na kay ay 2 at yu teg ay 7 weer yooyu. Waaw, parce que man suma loxo rek am na si man 2 at. Waaw, te bi ma ko jënda war naa am ay 6 weer di utali 7 weer.
Waaw, kon normalement mi ngi ci ay 32 months.
Waaw, ay 20 something months léegi, yeah. Waaw, 29 yooyu wala ëpp na 30 something, waaw.
30.
30 something, yeah.
Ok, léegi tey moom am na fay doom?
Moom, waaw, moom doomam yi nag métissage la njëkk a am si man.
Azawaad la jur, bii ñaar la. Waaw, bii ñaar la, bu weex bi sëandooram bi moom mu ngi fa. Waaw, moom seex yooyu la njëkk a jur Asawaat. Waaye doomam bu mu njëkk a juddu la si man mu ngi nii, mooy bii tëdda nii.
Mooy bii tëdd nii.
Mooy élection bële.
Ah, élection.
Décembre bi, waaw, décembre la juddu.
Borom collier bu xonq.
Borom collier bu xonq bu ndaw bu tëdd nii.
Élection la.
Élection.
Wala présidentielle?
Élection bu passé, bu président bu Adama.
Moom la.
Adama wi noonu.
Waaw, waaw. Honorable moom fu mu ne élection war na fa am. Léegi nag.
Noir blanc bi moom Jibeeru Sow moo ma ko jox. Jibeeru, Jibeeru, waaw.
Jibeeru borom Laay Sow sax.
Borom Laay Sow. Waaw, moom Moom sa waay la.
sama waay.
Dem naa këram sax.
Dimanche bii di ñëw sax dafa war a def.
Waaw, moom moo ma jox femelle boobu. Moom laa njëkk a am si laadum nag. Waaw, moom si saay algor la bokk. Waaw, moom moo ma jox boobu. Waaw, bii moom mooy élection. Moom am na 6 weer léegi bu tëdda noonu moo nekk ne le. Léegi kii mooy Yaadi Koon, moom ngay gis fële.
Waaw.
Koon mooy maanaam yaa ñëwoon. Turi yara dal la. Waaw, sama grand moo ma ko jox, Jeng. Jeng.
Waaw, waaw.
Mais na box 32. Box numéro 32.
Mooy, waaw, waaw.
Waaw, moom moo ma jox.
Babacar.
Yaadi Koon, Babacar Jeng.
Waaw.
Moom moo ma jox borom Fada Mos. Bi yaayam bokk na si femelle am yu gën a bari doole moom si jamono bi ma ko jox.
Ok, Yaadi Koon.
Waaw, mère bi moo ko jur ak jës.
Am na fi doom.
Moom doomam moo tëdd.
Mbote bu ndaw bi mooy.
Kii léegi am na 2 semaines. Moom am na 2 semaines. Moom dama ko tuddee anti crime. Dafa am fii benn police unit boo xam ne mooy raatale bandi yi daal. Waaw, ñoom bandi yi romb nañ fi léegi nii. Ñoom boo leen gisee ñoom ay toni.
Di ne fii di dawal moto la ñuy.
Ah, ñooñu lañ ñëwal. Waaw.
Di dégole rek.
Ñooñu la gaay ñëw. Sa gaay toomaayam ñoo ñëw réglé leen. Foo dégg problème gaay réglé ko. Waaw, ñoom anti crime moom moo tax ma tuddee leen ko. Sa waa ji mooy réglé problème yi daal. Problème yi dëkk bi, waaw.
Anti crime.
Anti crime góor la.
Anti crime naa ko seet si waat.
Waaw, kii mooy anti crime. Yeah.
Exposition bi naa.
Am naa race yi waaye moom dugaluma ko nag. Moom maa ngi ko bàyyi kër.
Race mi rafet na de.
Race yi rafet na trop.
Xamu kan la?
Dañ ko nuba rek. Moom dañ ko jënd ees nii rek.
Non, kii rafet na de. Yow andi woo.
Waaye non, saay moo ko indi woon. Jibeeru moo ko jaay. Moom it Jibeeru moo ko jaay.
Gaa rafet na.
Jërëjëf.
Kontaan naa, jox ma adresse beeg numéro bi.
Waaw, man Ibrahima Marong, dëkk Kunkujang. Numéro bi 357 4993. Africell bi 724 52 52, 724 52 52. Loolu mooy suma number bi.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi wax gars yi daal, nan ndawi Gambie yi dugga si yar comme nu ko ndawi Sénégal yi di defee.
Incha
Ñun soo gisee tey ñu ñeme ña génn nii pour rek wan leen ne dañ bugg a ñoom it ñu dugga si. Ñi nga xam ne tam ñu ngi am ay raka, ay jarbaat yu toog te yaa ngi leen bugg a dimbale, xamuloo foo leen a dimbalee. Ndimbal bi yomb na, loo xam ne la yaaxalul la sa liggéey. Mun nga koo boolee lu ne. Saaka nag koo xam ne toog mooy liggéeyam. Comme gars yi ñoom seen naxar mooy da ngay am xale mu nekk si kër gi eewu toog rek naan ataaya mooy liggéeyam. Jëndal ko xar mu tekkee xar yi.
Jaajëf.
Bu ko feebari xar duggee rek nga kontaan.
Kontaan naa.
Jërëjëf waay.